Assas TV, en partenariat avec groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille Ndiéguène, vous présente.
Baudi yoo bi nga xamante ne tàllal na laaf yi fii janaaxil ci guddig lëndëm. Waaw, guddig lëndëm, nit ki tëj buntam, tëj palanteeram, wàcc ay ridoom, nee na yoo bay daw ca biir di tàllal laaf ya. Yàlla nee na ne woykat bi nee na ko yow Yàlla yaa ngi gis yoo boobu, yaa ngi gis ay siditam, yaa ngi gis ven yoo bi, yaa ngi gis deret ji. Waaye tamit nee na sànqalañ ba ne ca rondalu aswaay di fa dox, nee na tànk bu mu yëkkati yaa ngi koy dégg mu mel ni tabala ci say nopp. Yaa man yara maddal baudi janaaxaha. Waaw, nee na mu dem ba ci biir mu ni ko waaye yoo ba lu muy tuuti tuuti yaa ngi gis yokku ga. Boo demee ci téere bu ñu naan xayaatul xayawaan dafay wax ni Yàlla li lay wan ni du moroom mooy gis nga ñay ni mu tollee. Gis nga ñay, xam nga ñay ku ne xam na ni dundu atam mënu koo yenul boppam, wala am wala déet, li mu war a dundee at mënu koo yenu. Yow tey li nga war a dundee at mënoo koo yenu, waaye tey sànq lañ li muy tuut tuut li mu mën a dundee ay at da koy yenu. Loolu kéemtaanu Yàlla la. Waaye mu ni xoolal ñay ni mu toll ak li muy yéeme yéema, waaye lépp lu nekk ci ñay, li may wax ku dellu ci xayaatul xaywaan kubra di nga fekk lépp lu nekk ci ñay ba nga koy yéem, pourtant mu ngi ci yoo, te yoo sax am na lu weñ lu ñay amul. Lépp lu nekk ci ñay tey ba boo ko gisoon fëx mu ngi ci weñ, waaye weñ sax am na lu mu amul. Bu dee ñoxor ba maanaam li muy sampee weñ am na ko, ñay ay am na ko. Bu dee ay laaf yoo am na ko, ñay amu ko. Bu dee ay tànk ñeent la, yoo am na ko, ñay am na ko. Bu dee ay yax, nee nañu doole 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 sa doole vision moo amul ci mën a gis, waaye nee na ne deret ji dawee ak ne si di dawee yépp, réflexe bi yoo am ak weñ, nee na moom la ñay am. Mémoire bu baax bi lépp loo gis ci ñay rek am na ci weñ, loo gis ci biir ñay rek am na ci yoo. Te xoola ñoom ñaar ni ñu bokkee. Yàlla nee na loolu sama kéemtaan la. Waaw, moo tax mu ni ko yow mi nga xam ne yaa ngi gis tilkal muq, yuq bi, yaxu yoo bi wala yaxu weñ bi, yaa ngi gis veine bi ci biir yuq bi, yaa ngi gis yuqu weñ bi ni muy dawee. Loolu Yàlla rek ko mën a gis. Waaye yow tey mënoo gis virus bii ñu sonal sax mënuñu koo teg bët. Faaw da ngay jël loo xam ne da nga koy xool doo ko ba. Nee na moo tax moom Yàlla wa anna Allaha te buur Yàlla samiun mu ngi dégg-dégg gu ajiwul ci nopp, waaye basiru mu gis. Dafa bokk ci Yàlla yi nga xam ne dafa war ci Yàlla muy dégg, ndax bu déggul woon day ne ku manqué, te ku manqué mënta ne Yàlla. Waaw, moo tax boo demee ca Ibnu Asir day wax ni yajibu lillahi al wujudu wal qidam kasal baqa wa ina mutlal am wa xulfuhu li xalqihi bila misaal wa waxdatu zaatin wa wasfin wal fiaal wa qudratun iradatun ilmul xayaat samun basarun kalaamun zi waajibaat. Yii mooy yi nga xamante ni kuñ ni Yàlla nga rek xoolal yii, bu matul rek du Yàlla, dañ lay nax. Waaw, moo di teg ca wa yastaxilu diddu haasi sifaat al adamu al xudusu zaalil xaadisaat. Kon Yàlla yii dafa war ci moom. Waaw, al wujudu mooy nekk-nekk goo xam ne éternellement dafa war ci Yàlla. Kon kuñ naan Yàlla nga te da ngay jekki-jekki dee doo Yàlla. Waaw, wal xidam dafay war a jiitu jiitu goo xam ne kuñ naan duñ naan vers nangam la judd wala nangam, kon loolu dafa war ci Yàlla. Kasal baqaa dafa war a des des goo xamante ni du fi jóge. Wal xinaa day am koom goo xamante ni du soxla wa kenn. Waaye wa xulfu li xalqi dafay wuuteeg mbindeefam yépp, duñ ni Yàlla ak diwa niroo. Waaw, bilaa misaal du am kenn benn loo xamante ni benn trace boo xam ne daa am lu ko Yàlla di ko niroo la kenn, amul lu mu niroo la kenn. Wa waxdatu zaati day nekk kenn ci melokaanam, wal fi'aal jëfam kenn lay doon. Waaw, wa wasfin ay melokaanam kenn la. Waaw, mu ni tamit wa yesta wa mu ni wa xulfu li xalq bilaa misaal waxdatu zaati wa qudratu day am kàttan, du gis lu ko naqari mënu ko faj, iraadatu day am nammal, ilmun day am xam-xam, xayaatun day dund. Mu ni yii waajibaat mooy li war ci Yàlla. Kon Yàlla yii moo war ci moom. Moo tax mu ni Yàlla as-samiu da dégg-dégg goo xamante ne ajuwul ci ay nopp, albasiru daa gis goo xamante ne ajuwul ci bët. Zalika gis nga wax na la ñetti zalika, nee na la zalika wa man aaqaba, ni la zalika bi anna Allaha, mu ngi indaat ni zalika bi anna Allaha huwa alxaq. Aaya bi boroom xam-xam yi wax nañ ci lu ne, waaye waxtu wuñ ko may, waaye ci ñetti zalika yooyu lu nekk rek waxoon naa la zalika lan la ci ismu ishaara ci Ibnu Malik, waxoon naa la ko ci tafsir yi. Kon nee na la zalika wa man aaqaba, ni la zalika bi anna Allaha, mu ngi tourné waat ni la zalika bi anna Allaha, indilaat ko defati takraar ko. Kon mu ni zalika mbir maa ngi noonu, bi anna Allaha naka buur Yàlla na nga xam ni huwa moom kese alxaq muy dëgg. Waaw, huwa jooju maanaam dafa ëmb lépp Yàlla. Huwa moom kese moom Yàlla moom nga xam ne mënoo koo gis.
Alxaqu mooy dëgg. Dégg nga wax ji? Moo tax huwa luñ koy fekk, luñ koy dàqee mooy lu fàddu, damirul ghaib. Huwa mooy loo xam ne newu fi. Waaw, loo xamante ni sa bët mënu koo gis. Waaw, moo tax mu ni huwa moom Yàlla moomee alxaqu mooy dëgg. Waaw, gisoo ko de, waaye alxaqu mooy dëgg. Moom Yàlla moomu sa bët mënu koo gis, waaye alxaqu mooy dëgg. Yàlla moomu xamoo fan la toog, waaye alxaqu mooy dëgg. Moo tax mu ni zalika, lii ma la nettali nag, bi anna Allaha, ni buur Yàlla, huwa moom alxaqu mooy dëgg de, wa annama yad'una, mbooleem li ngeen di jaamu, min duunihi, te du Yàlla. Da nga wax ji de, huwa loolu albaatilu neen la. Képp koo fi jaamu te jaamoo Yàlla, na la xam ne ci neen nga nekk. Képp koo fi ñaan bàyyi Yàlla, ci neen nga nekk. Moo tax mbokk yi war nañoo bàyyi xel ba tey ci sunu réer gu ñu réer ci sunu askan. Da ngay gis sax ku toog ci palaasu nitu Yàlla di ñaan nitu Yàlla ba. Loolu araam na ittifaaqan. Boo delloo ci Cheikh Omarul Fuuti ci Rimaax, dafay wax ni li may wax, ku dellu ci Rimaax di nga ko fa gis. Dafay wax ni bokk na ci liy dagg nit ci Yàlla ba Yàlla dootul bëgg ci yow dara, dootu la xool, mooy toog ci palaasu nitu Yàlla di ñaan nitu Yàlla ba. Cheikh Omar a ko wax de, mu ngi ci Rimaax, ku fa dem fekk ko fa. Waaw, amul kenn mënu ko contesté lool. Cheikh Omar nee na bokk na ci, dafa indi foofu lu mat 15 wala lu ko ëpp loo xam ne day dagg nit ci Yàlla. Bokkoon na ci bi ci njëkk nga xam ne day dagg nit ci Yàlla mooy di namu ci say njaboot. Maanaam say njaboot mer loola nga naan ko bul woon ak man di nga torox, maa la defal nangam, maa la defal nangam, maa la defal nangam. Yàlla ne ko yow man lu ma la defal wax ko. Nee na boobu dafa bokk ci li dog nit ci Yàlla. Nit booy def te Yàlla tax, waaye loo defal sa njaboot boo meree di leen ko ndamoo Yàlla, loolu Cheikh Omar nee na day dagg nit ci Yàlla, baaxul, ku koy def bàyyi ko. Waaw, naan bu doon man ma torox, pourtant maa la defal nangam, maa la fayal sa njàng, maa la nangam. Yow li la Yàlla defal nag, te Yàllaa la defal ba nga mën a defele, ndax am na ku la gën ëpp la lépp te mënta defal kenn te Yàllaa ko ko xañ. Cheikh Omar neen day dagg nit ci Yàlla. Nee na bokk na ci toog ci palaasu nitu Yàlla di ñaan nitu Yàlla ba, naan ko diw may ma nangam wala defal ma nangam, araam na ittifaaxan, araam na. Te lii may wax Cheikh Omar Fuutiyu Taal moo ko wax, mu ngi ci Rimaax, ku ko bëgg a gëstu ji wala nga bala ngaa compter sa na nga xool foofu. Nee na toog ci palaasu nitu Yàlla di ñaan nitu Yàlla ba ngir mu fajal sa aajo araam na. Waaw, Ibnu Taymiya benn waay mës naa ñëw ni ko, benn waay dafa mës a ñëw ni ko man daal bu ma toogee ci benn palaasu nitu Yàlla, saay bu ma fa ñaanee mu may ma. Mu ne ko na nga xam ne seytaane la laxasu, ndax dafa dem, dafa bëgg nga dem ba xam ni loo ñaan ci moom mu nangu, seytaane laxasu ngir dugal la safara. Kon am na ñu koy def ci ngëm-ngëm, Yàlla dinañ ca fekk, waaye loolu mepp lañ koy wax, meem innama numli lahum, loolu mepp la ngir nga gën a sax ci bàkkaar googu boo dee dugg safara. Waaye nitu Yàlla boo toogee ci palaasam da nga koo war a ñaanal Yàlla defal ko njéggal, Yàlla defal ko yërmande, Yàlla defal ko maanaam ak ngërëm, waaye nga ñaan Yàlla ci barkeem. Loolu mën naa ne maanaam ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla maa ngi ñaan sama examen bi Yàlla nag ma ko may ci barke góor gu baax gi tëdd, loolu mënees nga ko wax, wala ci daraje yonent bi. Loolu boo demee ci téere bu ñu naan alfawzu leeral na ne ashafaa mën naa ne maanaam al istixaasa, damaa juum, xettaliku, maanaam Yàlla nag ma defal nangam ci barke diw, loolu mën naa nekk. Waaye nag wala Yàlla nag ma defal nangam, wala Yàlla nag ma may nangam, wala Yàlla, waaye nag toog naan diw may ma nangam, ku tëdd moom mënta may dara. Ku dee ba ñu takk ko saañ ko suul, kooku mënu laa may dara, bu mënoon a may boppam lay njëkk a may. Waaw, loolu boo delloo ci Masaalik, sunu maam borom Tuubaa wax na fa benn xasida mu naan nit ñi dem nañ ci ak réer bay toog di ñaan ku dee, waaye ku dee ku mu mën a doon nag la wax. Nee na ku dee koo mën a doon, moo xam nitu Yàlla bi, moo xam ab yonent, moo xam, nee na boo dee koo mën a doon ci kaw suuf nag laa wax. Nee na boo dee bu la Yàlla ni woon pëkk-pëkk ni la àjjanaa ngi, wala loo bëgg ma defal la, naan ko déedéet bëgguma dugg àjjana, yóbbuwaat ma àdduna ma liggéey fa lu ma toogee, ndax lii ma gis xaw ma ko. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mal xayaati walaw suwayatan la wax. Nee na wa argabu afala tafdila, mu ni wa argabu li gaa yi gën a xemmeem, wa argabul ashyaai li gaa yi gën a xemmeem ci mbir yi, fil amwaati ci way dee ñi dëkk bàmmeel, bu ñu dee ba pare Yàlla bu ne leen pëkk-pëkk ni la waaw loo gën a bëgg ma defal la ko, ndax ma dugal la àjjana wala, danga naan ko déedéet, delloo ma àdduna ma gën laa jaamu. Wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya mal xayaati, mu ni walaw suwayatan, donte maanaam 30 secondes la, mooy tasxiiru saa, suwaya tasxiiru saa la, saa bu ñu ko waxee mooy nga ne une heure de temps, donte Yàlla dama lay may nga dimbali ma bàyyi ma ma dellu 30 minutes liggéeyal lu ma tëddee, li yaamalu amalan saalihatan tanfa'u in xafalu. Kon nit ku dee rek la wax, ndax nit moom ku dee di nga réccu, bu dee nitu Yàlla di nga réccu, bu dee ab caay-caay nag moom ca da nga waxuma la réccu waaye duubul réccu ngay def, ndax bu dee ku baax nga.
Bu la Yàlla teralee di nga réccu ni lu tax gënu woon maa def lu baax, bu ma démb doon tey ma gën a baax, kon réccu am na. Waaye bu dee ak saay-saay nga moom di nga fekk malaaka yoo xam nañ la wan loo xam ne di nga ne bu démb doon tey du ma def lii. Kon nit ku ne war ngaa bàyyi xel yooyu. Moo tax mu ne na ngeen xam ne Yàlla mooy dëgg, waaye kuy jaamu nit na nga xam ne ci neen nga ne, waaye kuy ñaan nit ci neen nga ne, ak loolu ca mën a fekk ak koo mën a doon ak loo mën a gëm, loolu nañ ci bàyyi xel. Te Alxuraan moo ko wax, te Alxuraan lépp lu mu wax dëgg la, ku wax nag lu wuuteeg Alxuraan yow newoo ci dëgg. Kon moom lay wax nii, mu ne zaalika mbir maa ngi noonu, jàpp leen bi anna Allah naka buur Yàlla huwa moom kese rek alxaqu mooy dëgg nag, wa annama yad'uuna mboolem li ngeen di jaamu ak li ngeen di ñaan min duunihi te du wëlis Yàlla, maanaam wëlis Yàlla, huwa loolu albaatilu neen la, ay caaxaan la, xërëm la, sobe la. Yàlla nag nee na wa anna Allaha te buur Yàlla huwa moom dong al aliyu moo kawe kawe goo xamante ni ajiwul kenn di ko jàppale, alkabiru moo yaatu ba ñëpp xaj ci moom te xajul ci kenn. Dégg nga wax ci moom moo yaatu ba ñëpp lépp xaj ci moom, waaye Yàlla xajul ci dara. Dégg nga maanaam bi sunu boroom mu ngi waxaat mu ne alam tara ndax dangaa xamul yow yontu Yàlla Muhammad, yow déglu ma fii la lay waxal, alam tara ndax dangaa xamul. Kooku nag istifham boobu bi maanaam taqriiri la. Istifhamu taqriir ci wàllu balaaxa mooy li wér te wér, ndax yow xam nga sax li ma lay wax nii, déglu mu baax baax, mooy alam tara. Moo tax mu ne ko alam tara ndax dangaa xamul yow yonent bi, waaye alam tara ndax dangaa xamul yow mi may déglu, alam tara ndax dangaa xamul yow mi may suivre jàkkaarloog man, ni anna Allaha ni buur Yàlla anzala wàcce na mina samaa'i mu tukkee ci asamaan yi maa an ndox, wala nga ne ci niir yi boo ci wax baax na, maa an ndox fa tusbixu xëy al ardu suuf si muxdaratan di aji naat di aji nëtax la ko mag ñi daan firi. Inna Allaha naka buur Yàlla latifun aji ñeewante la ci jaamam yi ci lu leen di xéewale pour ñu mën a dund, waaye xabirun ku deñ ci kumpa la. Dégg nga maanaam kon Yàlla dafa wax fii nii yow doomu aadama bi na nga xam ni lii ma lay waaji misaal ni ku mënul lii rek doo Yàlla. Mu ne xanaa xamoo ne anna Allaha ni buur Yàlla anzala mooy wàcce wala moo wàcce mina samaa yi mu tukkee ci asamaan maa an ndox. Taw Yàlla rek ko mën a wàcce. Da ngay gis ñi nga xamante ni daan nañu def ay yi nga xamante ni dañ koy bombarder ngir mu taw, yenn saa da ngay bombarder Sénégal mu dem taw Guinée. Yàlla moom rek a man lool. Xaw ma artificiel lañ ko daan wax. Waaw, yooyu nga xam ne da nga koy def ndox moo xam ne da ngay def artificiel, ñëw jël ay hélico ñu bombarder niir yi pour niir yi daw. Ah waaw kay noonu la demee. Waaye boo ko defee rek yenn saa tubaab bi dañ ko daan def bëgg mu taw Thiès nga bombarder ko mu dew taw di Guinée. Waaw, wala sax nee nañu même boobu sax taw boobu sax boo ko defee pexe ba mu wàcc du bokk ak taw bi Yàlla def, ndax bari na ku muy dal sa yaram ma day def ay feebar. Waaye Yàlla na mu composé ndox ba boole ñaari niir, ndax Yàlla nee na ñaari niir laay boole bu góor bu jigéen. Wa anzalna minal mu'siraati la wax, nee na niir bu ñu dajee dañuy nalante, dañuy pressante nii dañuy def, dañuy séq, maanaam dañuy def rapport pressante nii. Wa anzalna ñoo wàcc ñun Yàlla minal mu'siraati ci niir yi nga xam ne dañuy pressante maa an sajjaaja, ndox moo xam day dotti. Waaw, waaye bu nee anzala lu ci bari anzala bu ko Yàlla waxee rek mooy loo xam dañ ko wàcce global, maanaam mooy anzala mu wàcce taw boo xam ne addu Sénégal yëpp ay tawandoo, loolu baatu anzala la. Di nga dem yenn saa mu ne nazala, maanaam mooy foo xamante ni Cees a taw Dakar tawul, waaw, wala Touba taw Dakar tawul, wala Yaraaxa taw waaye Yëmbal tawul, mooy nazala. Waaye bu nee anzala dafa nekk taw boo xam ne dafa matale fépp. Kooku boo delloo ci ulumul Quran dañ la koy jàngal, maanaam bu nee anzala rek maanaam lu ñu global, moo tax wa anzala tawraata wal injil lay wax, ndax Tawraat ak injil benn yoon lañ ko wàcc, global lañ ko def. Waaye bu nee nazalal furqaana, alquran pendant 23 ans lañ ko wàcce. Moo tax anzala ak nazala bokkuñ. Waaye donte nag anzala dina ñëw xeyru xaalib ci alquran di ci nublu di ci jublu alquran ji, te donte 23 ans la. Dégg nga maanaam moom lay wax nii, mu ne kon nag Yàlla moo wàcce taw bi, waaye ba mu wàccee taw bi mu sottiku ci suuf si, suuf si xëy daa di focc. Nga gis nag àll bi naat, nga ni si àll bi rafet na temps yi de, mu ne mox dara àll bi verte naat, maanaam bu verte day verte ba commencé ñuul, nëtëx la ko mag ñi daan firee, mooy verte ba commencé ñuul. Ni ngay gis toolu naanaay ni muy verte ba commencé ñuul, boo rombee mu lay xeeñ rafet. Nee na maa def loolu ginnaaw sama taw, nee na insectes yi génn, waaye gàncax gi génn, tóor tóor rafet lépp, àll bi rafet naat. Nee na man Yàlla man maa loolu kenn mënu ko, moom lay wax nii. Te man maa ñeewante ci sama jaami, ndax loolu dama cee def muy seen wërsëg, mataan lakum wa li an'amikum, ndax da nga ñoral, di nga bay mu ñor, nga góob, Jënd ci sa oto, takk ci say soxna, tabax ci say kër, waaye ngooñ ma nga jaay ca di ca dund, waaye tamit rab ba di ca dund, mooy xar ma wala fas ba wala bëy ba. Moo tax mataa an muy xéewal moom taw lakum wali an'aamikum, moom la Yàlla wax ni. Moo tax mu ne alam tara, dangaa xamul yow mi may suivre ni anna Allaha, ni buur Yàlla, xam nga sax de, xanaa ngay def li la neex, ni anna Allaha, ni buur Yàlla, anzala, moo wàcce, mina samaa'i, ci niiri wala asamaan, boo ci wax baax na, maa an, ndox moo xamante ni mu barkeel la, fa tusbixu, xëy, al ardu, suuf si mooy faal ji, muxdaratan, di aji naat, di aji nëtax la ko mag ñi daan firee. Inna Allaha, naka buur Yàlla, latifun, aji ñeewante la ci dundu jaami, waaye xabirun, ku denc kumpa la deñ. Maanaam nit moom day bañ kumpa, nit moom bañ kumpa la def, waaye Yàlla dafa denc kumpa, dara ump ko. Waaye yow tey am na loo xam ne su ma ko doon déyante kii rek dootoo ko xam, da ngay denc kumpa, mooy tax ngay jéem a naan kii dafa dañ kumpa, da bëggul dara lu ko ump, mais Yàlla dafa denc kumpa. Waaw, bañ kumpa nag nit a koy def, Yàlla nag dafa denc kumpa. Dégg nga, maanaam nit moo bañ kumpa, waaye Yàlla dafa denc kumpa, dara ump ko. Yow nag yaay bañ lu lu ump, waaye Yàlla moom dara ump ko, lépp nii la ko tiimee, comme ni ma tiimee sama téere bi. Moo tax mu ni lahu, ñeel na buur Yàlla, maa fi samaawaati, mbooleem lu nekk ci asamaani juróom-ñaar Yàlla moo ko yilif, sëñ Abdu. Wa maa fil ardi, lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar Yàlla moo ko silif. Amul lu fi nit moom de, luñ ko moomelee fi am. Yàlla lépp moo ko moom, te lépp ci loxoom lay mujj. Waaw, loolu ku ne war nga cee bàyyi xel. Kon lu fi nit, yenn saa yi nga gis nit ne ci kër di bew bew la, yenn saa yi sax doomam tooñ ko mu génn ko kër ga, waaye Yàlla ne xaaral, bisa ngi ñëw. Waaw, damay xëy rek ñaf la feebar nga, maanaam lal ba nga jënde woon 2 million wala million nga teg, ñu wàcce la ni wàcce leen sëriñ bi lal bala mu ko yàq. Commencé nañ laa wor xatta dara xewul. Waaw, nga commencé mënatoo lekk, ceeb ba yaa ko indi woon ci kër gi, waaye ñu ni waaye père tey ñu ko defal soom bi wala ruy moo gën a kii boole ci meew, ngay gis ceeb ba ñu koy lekk doo ci mën dara. Nga commencé gis jeekee yaa xooloon ka gën a sa bakken ka mu gënoon a taamu, nga xam ni moo la doon yëngal, nga dugal ko ci kër gi, nga gis mu lay romb, nga koy gestu di ko xool ba muy jàdd, te mu xam ni kii dootoo sa loxo dootul tegeti ci moom. Waaw, am na ñoo xam sax bu ñu feebaree looloo leen di gën a metti. Waaw, ndax dañuy xam ni seen soxna yi seen loxo dootul tegeti ci ñoom, bu ñu dee rek yeneen i góor jël leen. Waaw, kër gi yaa ko tabaxoon, jël ay millions dugal ko ci, waaye boo feebaree, bu la Yàlla defee nga dee wala nga dem ba wóolatuñ la, dañ naan kër gi kat fii duñ fi denc ku feebar, te moom daa feebar, nañ ko yóbbu fa ñuy denc ñi feebar te amatuñ ci ñoom yaakaar, ñun nañ ko yóbbu hôpital. Hôpital mooy dencukaay gaa ñu feebar ñi. Bu ko defee nag ñu yaadi yaag yaag ak yow, Yàlla ni xoolal fi may commencé, ni may commencé jël sa wërsëg. Dangaa toogoon ci oto, léegi dootoo ci toog, dañ la ciy toogal ba ñu daal di upp benn taxi. Yàlla ni sa wërsëg yi naa ko tas, ñu daal di upp taxi, tabaarakallaahu, taxi ba laaj leen 2000, neen dafa gudd ndax minuit weesu na, ñu daal di jël nga fay 2000. Yàlla ni sa xaalis yëpp dinaa ci jox ndax taxi bi ci la war a dépense suba. Nga dem ba ci station bi, taxi bi droité jël 1000 francs, sa 2000 nga ko ñu mu jël sa 1000 francs ak beneen bu mu dajale woon ci ngoon gi jënd ci essence. Borom essence ba ca war a dund. Waaw, ca lañ ko war a fay weer lu muy dundee. Nga dem ba ci hôpital ba, ñun la foo jëm, nga ni damay dugg ci biir, ñun la déet, fii ñi feebar lañ fi denc di. Nga ni damaa feebar, ñu ne déet, dangaa feebar, waaye kalaa dugg pour ñu denc la fi da ngay fay ticket. Ñu ne ticket ba, ñu ne lu la dal, nga ni man de damaa feebaru nooy la am, wala ñu ne ah, ku sa nooy am problème 1000 ngay fay, nga dagg 1000. Ko koy dagg ca lañ koy fay, docteur ba ca lañ koy fay, waaye directeur ba ca lañ koy fay, waaye ca la ñuy fay seeni taxi. Nga dugg, nga ñëw benn boroom xam-xam, xale boo xamante ni tabaarkallaa sa moroomu caat la wala sa caatu ko mag, ñu ne lu ko dal, mu ni maanaam mu ni futti leen ko. Waaw, dootoo dégg dara, dootoo danaan futti leen ko, ñu daal lay futti, say ween di lang, mu daal di jël benn weñ gu ndaw teg ko ci sa dënn bi. Waaw, teg ko ci sa dënn bi, xool xool ci xam-xamu boppam, daal di jël big boo xamante ni 20 lay jar, xoos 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 xoos, big bi xel li mu xoos xoos xoos, ni la demal jënd lii ngir ñu jéem a ndaw sa bakken. Nga dem jëndi ca pharmacie ba. Yàlla boroom xam-xam ni maatal mu daay wal mu daawal Mustafa al Mustasfi, nee na ki lay faj ba lay defal résultat ni la lii nga war a jënd day dee de. Wal mu daawaa, garab gi ki ko composé day dee. Wal mustasfa wal mustasfi, ki lay faj maanaam ki composé garab ga day dee, avion ba ko koy dawal indi ko day dee, docteur bi day dee, ka la koy jaay ca pharmacie ba day dee, te yow mii di bëgg rëcc da ngay dee. Ñu commencé def ak yow noonu, sa xaalis di commencé dem fu ne, di dem fu ne. Waaye boo demee ba wóolootoo waa Sénégal ndax sa bakkan ki daal ni tër daw dem bitim réew, looy dabu dund doong ngay dabu, sa bakken dong ngay rawale ji. Waaye Yàlla nee na boo dawee du la tax rëcc ci man. Waaw, su ma la bëggee faat bitim réew fa laa lay faatee, su ma la bëggee faat fii, kon kër ga nga doon wax ni yaa ko moom génn nga ko, néewatul ci yow.
Moo tax tabaarakallaahu ci shariatul islamiya ñaari xam-xam la ñu gën a fonk ci sharia. Yonent bi ñaari xam-xam la gënoon def priorité, mooy xam-xamu docteur ci l'islam moo ci ëpp doole. Waaw, moo tax xale yi war nañoo gëstu ci jàng, ndax xam-xamu docteur xam-xam bu noobul la, lu ci gaaw rek nit mën na ci dugg àjjana. Waaye ak xam-xamu fiq, mooy xawma jurisprudence ngeen koy wax, xam-xamu fiq mooy xam logique gu àtte sharia yi ba man ko. Kon góorgóorlu ca ba jàng Laxdareeg Asmaayu, Muqaddima, Ibnu Asir, Ibnu Rushdi, tabaarakallaahu risaala, maanaam tabaarakallaahu muhkam, jàng siraaj, jàng lawal ak saani. Loolu boo ko jàngee ci lay nekk jurisprudence nga xam ko. Daal di jàng usul mooy jurisprudence, waaye jàng fiq, yooyu yëpp mooy tax ñaari xam-xam yi ñu ëpp doole. Moo tax mag ñi dañoo wax ni képp koo xamante ni xam nga lawal man ko nekk nitu Yàlla, ndax du caaxaan, ndax mooy tax nga xam nooy jaamoo sa borom. Kon loolu la Yàllay wax ni man maa moom asamaan, maa moom suuf ak lépp lu nekk ci diggante bi. Moo tax mu ne lahu ñeel na Yàlla maa fi samawaati, mboolem lu nekk ci asamaani juróom-ñaar Yàlla moo ko yilif te moo ko moom. Wa moom it maa fil ardi, lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar Yàlla moo ko moom. Wa inna Allaha, te buur Yàlla, la huwa ñeel na ko moom kese, alxaniyu moo koomal ba soxlawul dara. Alxaniyu mooy koo xam ne soxlaaloo kenn dara, sëñ Badara. Alxamid moom la ñu sant, koo xam ne kenn sant goon nañu ko sante. Waaw, moo tax Yàlla mooy alxaniyu. Tey nag da nga naan damay wuti doom ndax su ma màggetee mu taxaw ma, du loolu ngeen koy doyee? Loolu la ñuy doyee doom ñun ñëpp. Waaw, da nga naan ah damay wuti doom ndax su ma demee ba mënatuma mënal ma. Waaw, wala ah man kat damay wuti nàngam. Waaye am na ci doom yoo xam sax léegi mën ngaa dem ba màgget bu ñu yaa leen a jox dépense. Surtout Sénégal gi da ngay gis koo xam ne am na 40 at, bàyyee ma ko yor ba tey, bàyyee ma yor jabaram, moo koy fayal courant, moo koy fayal ndox, bu feebaree moo koy faj. Kon daanaka njariñu doom amatul. Kon doom boo koy wut ngir ku la allié ëllëg la, wala ngir tabaarakallaa lu ñu lay bàyyee xel. Waaye Yàlla nee na man soxlawuma ku ma dimbali, ganiyun anil alamin, soxlawuma kenn, moo tax soxlawuma jabar, soxlawuma doom. Waaye booy bëgg allié ku la dimbali, Yàlla nee na bu ma ñëpp bàyyi woon teewul man ganiyun anil alamin. Waaw, moo tax boo demee ci benn xadiisul xudsi day wax ni law anna awwalakum wa axirukum wa insukum wa jinnukum yakunu ala atqa qalbi rajulin waxidin ma zaada ala milki shay'in. Yàlla wax na ci benn xadiisul qudsi, boo demee ci iqaas mu fekk mu ne wallahi wala law anna awwalakum, bu fekkonte ni mbooleem ñi jiitu ci àdduna bi la ko doolee ci aadama, wa axirukum ak ñi mujj ñëpp dañoo dajee, wa insukum seen nit ñi dajee, wa jinnukum jinne yi dajee, nee na ñu jël seen xol def ko benn xol, jël xol ba jox ko xolu ki gën a ragal Yàlla, maanaam tey ñu jël xol yëpp def ko mu nekk xolu yonte Yàlla Muhammad, ñu may jaamu guddeeg bëccëg, ñëpp xol yooyu lañ yor, kon xolu yonent bi di ma jaamu guddeeg bëccëg. Yàlla nee na wallahi ma zaada ala milki shay'in, du doole ci sama nguur gi dara, man maa Yàlla. Wallahi wax na dëgg. Waaye walaw anna awwalakum wa axirukum wa insukum wa jinnukum yakunu ala afjari qalbin waxidin ma naqasa ala milki shay'in. Mu ni waaye bu ñu jëloon nit ak jinne ak ñi njëkk ak ñi mujj ak rab yeeg ñëpp, ñu jël leen xool ki gën a bandi ci àdduna bi te muy Iblis, gën ci wuyu, ñëpp yor xoli Iblis di def caay-caay guddeeg bëccëg, amul ku ko fi jaamu, jaamuñ ko. Wallahi Yàlla nee na maa naqasa ala milki shay'in, du ma wàññi dara sama nguur gi, man maa Yàlla. Kon Yàlla moo fi ne. Waaye tey njiitu réew mi li muy bari bari doole, bu àdduna bi yéppoo newoon këpp ci kawam rek nguuram daanu. Waaye tey nguur lu mu bari bari doole, bu peuple yépp jógee dootu ko attan. Ak donte sax dañ laa fal démocratie fal la bu rek dootoo ko man. Waaye Yàlla nee na bu ñëpp àndoon cinq continents yëpp di marche naan dañoo bëgg Yàlla, dootul ne Yàlla, nee na tey laay gën a ne Yàlla. Waaye cinq continents yi bu ñu daje woon ni di ma jaamu, kenn mooy tuma ci kaw suuf, teewul du ma yokk dara, man maa Yàlla. Moo di nga dégg ku naan man daal je m'en fous, mën naa demal sa bopp, daa fekk nga wér rek de. Waaye bu la siburu duggee wala malaise léegi nga soxla woon nit. Kon moom la Yàlla wax nii alxamidu moo yeyoo cant, tax moom ñëpp la cant. Yàlla di waxaat kéemtaan bu mu defal doomu aadama, waaye ak mbir gu mu mel. Gis nga ba tey alam tara, mu ne alam tara, ndax da ngeen a xamul, xam ngeen kay ni anna Allaha, ni buur Yàlla, déglu leen baax fii li may wax, saxara moo tàggat lëkkum ñeel leen yéen doomu aadama yi, moo leen tàggatal maa fil ardi, mbooleem lu nekk ci suuf, Yàlla moo leen ko tàggatal yéen nit. Kon nit amul fayu Yàlla. Nit Yàllaa ko tàggatal xar, tàggatal ko fas, tàggatal ko mbaam, tàggatal ko bëy, tàggatal ko koppin, tàggatal ko ginaar, tàggatal ko pitax, Tàggatal ko lépp lu mu mën a doon, avi lu mu mën a doon. Yàlla nee na man maa jël secret def ko ci moom, ngeen mën ko di ko orienté ni mu leen neexee. Waaye Yàlla nee na wallaahi benn keñe rek, keñe boo demee ci xayaatul xayawaan gis nga keñe rek, bu Yàlla dindi woon secret bi mu def ci kawam, wallaahi balaa ngoon mu tukkal àdduna bi. Mas ngaa gis muus mu jéngu? Muus mu jéngu mas ngeen koo gis? Muus moo tëj nii ba mu jéngu, kooku nit àttanu ko. Muus rek bu jéngoo nit àttanu ko, wallahi mën naa tukkal àdduna. Yàlla ni secret bi ma ci def ba tax ngeen dominer leen, téye leen, man maa ko def de, mais su ma dindee secret bi rek nit dootu am résistance ci téye ko, dootu ko mën a dékku, day daw. Moom la Yàlla di wax nii. Kon Yàlla nag di wax ni yéen doomu aadama yi, na ngeen ma xool li ma leen defal, xool leen li ma leen defal. Maa leen tàggatal jéeri ji, maa leen tàggatal jaww ji, maa leen tàggatal lépp. Dégg nga wax gis ka moom la Yàlla wax nii. Moo tax mu ne alam tara, dangaa gisul ni, xanaa xamu leen ni anna Allaha, naka buur Yàlla, saxara moo tàggat lëkkum ñeel leen maa fil ardi, mboolem lu nekk suuf rek Yàlla moo leen ko tàggatal. Gis nga tey ceeb rek bu ko Yàlla tàggatu woon, boo ko yéeyee du nangu. Ah, surtout badu mu bëgg ceeb, mais tey boo bëggee yéey ceeb mu bañ, nee na kon nga yàq. Waaye déglu leen fii nag, wama tàggat man Yàlla alfulka gaal yi. Kooku nag fulka googu bu dee ci arab alfulku day firi ay gaal, day firi benn gaal, bu la ci neex firi ko. Ismu dëdd la, dafa am ci arab yu naan ismu dëdd, mooy loo xamante ni maanaam recto verso la. Ah, moom lañ koy wax, maanaam double, maanaam kii la, xaw ma lan nga koy wax, xaw ma double lan, waaye waxuma double fooy, waaye double sens nga ay double fooy. Ah, yaa ngi dégg? Waaw, yaa ngi dégg li ma wax? Est-ce que ah kii mu yàq li may wax, waaye may double fooy, ban double fooy? Ah, yaa ngi dégg li ma wax? Dafa wax ni baatu alfulka ci boppam bu la neexee ci arab mën nga koo firee ay gaal. Dégg nga wax ji? Bu la neexee mën nga koo firee gaal. Maanaam dafa am ci baat yoo xamante ni comme baatu fawqa ci arab day firi kaw, day firi suuf. Moo tax boo delloo ci lugatul arab yi, inna Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan ma baudatan fa ma fawqaha, ci suratul Baqara. Boroom xam-xami jamono dañuy wax ni inna Allaha, naka buur Yàlla, laa yastaxyi jommul an yadriba wala yaras la ko mag yi naan firi yaras, mooy jommul rusul an yadriba mu joxe misaal ma baudatan laala moom yoola fa ma fawqaha wala lu gën a suufee yoo. Ñu ni waaw, fa ma fawqaha lu ñu ko daan firee mooy lu ko gën a kawe. Mu ni déet, Yàlla tudd na ci biir lu gën a kawe yoo, wax na wax weñ, wax na ko ci saar te weñ moo ëpp yoo. Waaye wax na ci Alxuraan gëléem, gëléem moo ëpp yoo. Kon fa maa fawqaha wala lu gën a yées yoo, boo ko firee loolu baax na. Boo nee fawqa boobu, boo nee lu ko gën a kawe baax na, boo nee lu ko gën a suufe baax na, ismu didd la. Waaye am na ci arab luñ naan baatu waraa. Am na waraa u joo xam ne ci biir Alxuraan la ne kanam lay firi, am na waraa u joo xamante ni ginnaaw lay firi. Boo demee ci suuratul xijr nga ni wa min waraihim barzaqun, wa min waraihim boobu ci kanam lay firi, firiwul ci ginnaaw de. Kon am na waraa u joo xam ne kanam lay firi ci Alxuraan, am na waraa u joo xamante ni ginnaaw lay firi. Baatu fulku ji nag dafa bokk ci ba nga xamante ni bu la neexee nga ni gaal yi, bu la neexee nga ni gaal. Dégg nga maanaam? Moo tax Yàlla nee na wa ma tàggat alfulka gaal yi. Gaal yi, xoola bato yi, bato yi, xoola bato yi, sëñ Abdourahmane, li ñuy sëf. Nga gis bato boo xamante ni day sëf ay millions yi tonnes ci ceeb, jógee xawma fan, jóge Thaïlande di xuus, te mu nekk ay bant ak i weñ. Yàlla nee na ay bant la mu teg ay millions yi, ay millions yi tonnes yi ceeb, ay millions yi oto, lu ne yéeg ci kawam. Nee na Yàlla ma ne ko tas, ñu teg ko ci kaw gaal, ñu teg ko ci ndox mi, mu ne ci kaw gaal gi di pëtëx di dox. Yàlla nee na sama ngelaw li dong laa koy doxalee, ndax hélice bii daw sama ngelaw li laa koy doxalee de, te su ma téye woon ngelaw li bato bi taxaw. Wallahi wallahi wallahi, wax na ko. Nee na yenn saa ngeen nekk ci biir gaal gi wala nekk ci biir bato bi, nee na su ma téye woon sama ngelaw gi raakidan lay def, nee na day dal, te boobaa da ngeen di mujj joow, te bato kenn mënu koo joow. Ma sonal leen, su ma neexoon it ma def ci léegi benn pexe bato bi diig, ndax li mu aj mor naa mën a diig. Waaye xoolal ay milliers, ay millions yi millions yi, ay maanaam ay ton nga sëf ko mu nekk ay bant.
Yàlla ne ko tàpp ci kaw géej gi muy patax. Géej gi tudd Yàlla di wax subhanallah, bàgg yi di ko dóor di wax subhanallah. Yàlla moo ko wax de, ci baatu laa ilaha illallah ci laa koy dawale. Ni pat nee na yow nag nga dem ba xamatoo lu xew, ngay mooy Yàlla ci biir bato bi, ci biir géej gi. Te Yàlla nee na su ma neexoon diigal ko ngeen dee. Yàlla nee na doomu aadama day dem ci caay-caay ba toll foo xamante ni sax nee na bato bi dina jékki-jékki am fu mu coincé, ñëpp tiit naan ay waaye Yàlla nañ Yàlla musul waay, ay Yàlla nañ Yàlla dimbali ba ñu génn ci li. Waaye nee na su ma leen dimbale ba ñu dépanné ko ba génn ci gaal gi rek, ku ne na ah jërëjëfe sëñ diw, billaay sama waa ji amul morom, bi ma ko waxee rek laa xam ne goto bi dina dellu si. Ku ne di nee na Yàlla nee na yéen a sérieux di te mën a tappale. Gis nga doomu aadama tappale yi ci jëmmam ji, Yàlla nee na tappale rek danga koy gis. Nee na yenn saa yi nga dugg ci situation ma naan si sëñ bi Yàlla nañ Yàlla ñun de bu ñu Yàlla xeetale. Nee na bu ngeen génnee ba taxaw ci pere gi rek commencé na ah billaay sama waa ji du waa ji du moroom, du moroomu kenn, nangam nangam. Yàlla ni baa baax na, di nga duggaat ci biir bii baa boo duggee dama ciy dóor gannax mu daanu nga toj dee. Waaw, wala nga yéeg ci avion, xoolal avion ni mu yéemee sëriñ bi. Avion yoo xam ne day def lu man 300 nit, ku ci nekk di nga yor 46 kilos yuñ la may ak 10 kilos boo xam ne da nga koy gàddu booleeg say kilo yow teg ci, ñu def ci marchandise bu dul jeex, mu jël lu mat 500 nit yépp leen ñu yéeg ci kawam, ngelaw lee koy dawal, mu jekki-jekki rek ni dëkkat ci kaw. Yàlla ne xoolal yéen ñëpp a ngi ci kaw, yéen ñëpp seen ruu gi maa ngi ko aj ci benn waay rek, ñaari gaay, te bu ma neexoon léegi ma nelawal waa ji wala ma defal ko malaise, balaa waa ji tourné di ko dimbali avion bi fa këpp. Wax na ko ci suura Tabaar, awalam yaro ila tayri fawqahum saafaati wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa Rahman. Mu ni waaw xool leen picc yi, waaye léegi doo ko firi picc, da nga koy firi avion. Mu ni xoolal picc mi, xoolal avion bi, awalam yaro ila tayri, waaw du ngeen xool avion yi bu ñu demee ba ci kaw, ba ci kaw adduna bi taxaw. Nee na yenn saa ngi gis avion bi jàdd nii, yenn saa ngi gis mu jubal. Bu dee avion de guerre yi da ngay gis ñuy def nii. Nee na mooy wa yàq bit na, mu dee picc yi nee na dañuy ngëpp seen picc, seen tànk yi nii, dugal seen tànk yi di def nii, di baajewu. Waaw, di baajewu, di def nii trotté. Yàlla ni wallahi maa yumsikuhunna, téyewu leen ñoom yooyu, illa Rahman, ku dul sama yërmande ji laa leen téye. Waaw, Yàllaa ko wax de, wa yaqbid na. Nee na yenn saay picc mi day lem nii laa fi dinaaw nga ko gis nii. Yàlla nee na maa yaqbidu yaa maa yumsikuhunna, téyewu leen de, illa Rahman, ku dul sama yërmande yi man Yàlla. Waaye avion yi da ngay gis ni kenn ku dul Yàlla téyewu ko. Nga gis yenn saay sax bu duggee ci yenn da ngay gis man gërëg gërëg di def noonu. Waaw, di def yi zone de turbulence ngeen koy xaw ma naan gërëg gërëg. Moo tax man ba ma ca duggee keroog, Yàlla xam na ko, dama doon lox. Sëñ bi dama ni àdduna gisuma ci lu gën a wóori di avion, amul, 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 amul ci kaw suuf. Waaw, ba may mujj di xool gaañ yi, ma gis ñoo xam ne ñu ngi nelaw, ma gis ñii di kottanteeg ñii di ma ni la illa ñii xamuñu la xew de, parce que man dama jommi. Te maa ngi woon ci, daanaka maa ngi woon ci bunt bi ni ci kii bi, ci plan fenêtre bi, yenn saa yi ma def, mais dama ni sëriñ bi gisuma lu gën a yéeme loolu. Waaw, nga gis ñoo xam ne ñu ngi taal seen musique di fecc, ñii di ma ni ñii da xamuñu la xew de. Waaw, damaa tiit di zikar ba mujj gi paa bi ma toowlo xam naa danaan kii baadu terroriste la. Dama mujj day gestu di ma xool naan ni damay mujj gi di ma bàyyi xel, dama naan ma naan laa dama mujj tiit. Gis nga bi waa ji ne groupe, waaye dama ni yéeg ga muy yéeg rek musiba la. Da ngay gis buy yéeg di féqu naan gëg gëg di féqu, nga xam ne yow da ngay sentir ni yaa ngi commencé mel ni kuy def nii, mu jekki-jekki daal di def nii. Yàlla ni maa ko téye de, su ma neexoon léegi ma faat leen. Moo tax képp ku ci ku joxante rendez-vous ak jabari jàmbur ci di mooy Yàlla yéeg ci avion xamul xew, defuk caay-caay jël ticket léegi dagg ko jëm Maroc ngir mooy Yàlla, wala jëm France, wala def caay-caay. Wallahi Yàlla fi ñu jekkoo bari na. Moom la Yàlla di wax nii. Moo tax mu ni alam tara, dangaa xamul ni anna Allah naka buur Yàlla saxara moo tàggat lakum ñeel leen maa fil ardi mboolem lu nekk ci suuf, wa moo tàggatit ngay wax alfulka gaal yi ak bato yi, tajri di daw fil baxri ci kaw géej gi bi amri ci ndigalu Yàlla. Dégg nga wax ji? Waaw, fa doone fii di daw ci kaw géej gi, maanaam bato bi di daw ci kaw géej gi, dégg nga fii jooju maanaam ala, dégg nga wax ji? Tajri di daw fil baxri ci kaw géej gi, waaye bi amrihi ci ndigalu Yàlla. Wa yumsiku Yàlla moo téye asama asamaan si an taqaa ba rotul ala ardi ci kaw suuf si, te mooy rotul seen kaw rek. Yàlla nee na maa téye asamaan si. Da ngeen fi gis benn keno, gis ngeen fi benn fu mu ko fixe? Amul. Nee na man Yàlla sama yërmande Moom laa téye asamaan ba daanuwul ci seen kaw. Waaye tey terrasse da ngay gis koo xam ne dafa mën a liggéey, indi entreprise mu liggéeyal ko, nga jekki-jekki ñu ne terrasse ba màbb na, wala terrasse ba mu ngi am ay fissure. Mas ngeen a gis asamaan si benn fissure am ci? Yàlla nee na du ma seen moroom, may leen ma, moyu leen ma. Loolu la Yàlla wax. Moo tax mu ni wamaa téye wa yumsiku maa téye asama asamaan si an taqaa ba rotul alal ardi ci seen kaw illa bi isni, loolu ci sama ndigal laa ko téye. Waaye su ma ni woon ko hee wàccal léegi mu rey leen, day wàcc seen kaw. Ndax ñooñu ay jaami Yàlla lañ loo xam ne lu leen Yàlla wax ñu def ko. Waaye Yàlla nee na maa ko téye ci sama yërmande. Inna Allaha naka buur Yàlla la raufun aji ñeewant la, rahimun aji yërëm la binnaas ci doomu aadama yi. Yàlla yërëm nañu de, Yàlla bëgg nañu de. Wallahi Yàlla ñun rek la bëgg, ñun doomu aadama, rawatina xeetu yonent Yàlla Muhammad. Moo tax xoolal li ñu Yàlla defal, xoolal nga mën a lekk mu rees, yërmande gu toll noonu kan moo ko man? Tey bu la Yàlla defelee nga jabet ba toll ci pikiiru, pour nga mën a lekk mu rees da ngay pikiiru, wala boo lekkee du rees. Kooku Yàlla yërmande gi piir lañ defal. Xoolal tey sunu mbokk yi nga xamante ni dañuy def tabaarakallaahu lii nga xam ne mooy jalis, nga xam ni wallahi ñaari ñebbe yu ndaw ci seen ci ginnaaw gi la ko Yàlla def muy segg deret ji. Lu mat 200 litre deret par bis mu la koy seggal, di la ko seggal. Bu seggee segg segg ba gis déchet bi rek mu daal di koy sànni nga dem tuuri ndox. Waaw, li ci des mu yóbbu ko nga dem tuur wanag. Waaw, ndeysaan mu la koy defal. Waaye nee na yooyu maanaam loolu nga xamante ni dafa nekk di la seggal deret ji, bu feebaree rek tame yi bu dee dafa yàqu rek nga dem jalis. Pour nga jalis faaw nga fay 75 000. Waaw, bu ci état dugalul loxoom rek nga yàqu, ndax 75 000 ku koy génne semaine bu ne ñaari yoon balaa ci yàgg nga réuni wu. Waaw, Yàlla état bi moo lay dimbali wa illaa musiba. Moo tax ñu ngi leen di ñaan lu ñu ci man ci gën leen dimbali ñooñu na ko état bi def, rawatina njiitu réew mi. Ñu ngi ko koy ñaan di ko ko dagaan lu mu man ci gën a mën a dimbali ñooñu suñu mbokk yooyu def dialyse ak ñi nga xam ne dañoo yore ay cancer. Ñu ngi sukk di ko ko ñaan lépp lu mu man ci gën leen a mën a taxaw na ko def, ndax feebar bu metti la te feebar la boo xam ne jommatul kenn, ndax kenn xamul lu koy joxe. Waaw, kenn xamul lu koy joxe. Kon lu mu ci mën a dimbali la rek moom njiitu réew mi nañ ci dimbali, gën leen a jàppale, ndax feebar bu metti la, waaye feebar la boo xamante ni képp ku ko am te amoo ku la taxaw te kenn ku la mën a taxaw ba mel ni état du ci am, ndax ku la mën a taxaw bu yàggee day daanu. Waaw, ndax 10,000 par bés wala ñaar semaine bi nga génn ko ci ñaari yoon ba ñetti yoon, loolu ku Yàlla may boo ko yàggee def bu yàggee nga daanu, kooku état rek ko mën a jël. Kon ñu ngi leen di ñaan lu ngeen mën ci dimbali leen ñiy def dialyse ngeen dimbali leen ci, ndax feebar bu metti la, ndax feebar la boo xam ne boo ko xasee feebar rek dagg nga ticket dee, waaye da ngaa xamul kañ lañ la woo. Loolu lu doy waar la te metti na. Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye ñi mu dalit Yàlla na Yàlla jàppal leen ba ñu am xol buñ ko muñee, waaye am lu leen taxaw. Moom la yàllay wax nii mu ne kon inna Allaha naka buur Yàlla la raufun aji ñeewant la, rahimun ku bari yërmale binnaas ci doomu aadama yi. Wa huwa buur Yàlla allazi mooy buur bi nga xamante ni axyaakum moo leen dundal ginnaaw bi ngeen ñàkkee, maanaam moo def ngeen exister avant ngeen exister, exister wu leen, da ngeen a ñàkkoon, moo def seen existence. Mais nit dafa ñàkkoon, mu xëy defar ko, kon day xëyaat ñàkkalaat ko, xëy dekkal ko, daal di koy àtte. Moo tax mu ni Yàlla moomu axyaakum moo leen dundal, summa yumiitukum. Innal insaana naka doomu aadama, al insaan nag ñu ngi koy firi ku mën a fàtte, moo tax Yàlla tuddee ko al insaan. Wa maa sumiyal insaanu insaana illaa li nafsi, maanaam nit bu loon fàtte du fi mën a nekk, moo tax Yàlla tuddee ko aji fàtte ji. Waaw, moo tax mu ni innal insaana naka sama jaam boobu nga xam ne aji fàtte la, la kafuurun weddi waa koonu borom bi la, ku bari lu may weddi la. Waaye Yàlla nañ Yàlla jéggal ci njuumte yi ñuy def. Yàlla nee na yow mi may topp, maa ngi ci suuratul xajji aaya 66e aaya, mu ngi ni suuratul xajji ci laa ne. Mu ne kon li kulli ummatin, danga naan jaxal naa def na ñun Yàlla li kulli ummatin ñeel xeet bu nekk ca ñu mën a jiitoo ba ci xeetu yonent bi, man sakan jaamukaay Yàlla boo xam ne hum ñoom naasikuuhu way jaamu Yàlla lañ foofu. Dégg wax ji, nusku nag mooy jaamu Yàlla boo xam ne tuur deret la doon, waxoon naa leen keroog. Mu ni mbooleem xeet yi jiitu woon Yàlla defaloon ne foo xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla di fa tuur deret. Kon ku ci ne tuur deret moom ci jaamu Yàlla la bokk. Moo tax mu ne jaxal naa def nañ ñun Yàlla li kulli ummatin ñeel xeet wu nekk, te xeet wa ñu jiit la jub, umamu saabiqa la jublu, maanaam xeetu yonent yi ñu jiitu woon la jublu. Dégg nga maanaam loolu la jublu ci wax ji. Man sakan jaamuwaay Yàlla boo xam ne hum ñoom naasiku way jaamu lañu fa hu Yàlla. Dégg nga maanaam bi, Loolu la wax, maanaam al umam saabiqa yi nga xamante ni xeet yi ñu jiitu woon, nee na amul benn xeet bu ma sa romb lu dul defal naa ko place bu muy jaamoo Yàlla, ci di fa tuur deret di ko jaamoo Yàlla. Loolu la bëgg a wax ci wax ci. Moo tax wax na ko ci benn aaya ci suuratu Maayida, aaya 48, mu wax fa ni li kullin ja'alnaa minkum shir'atan wa minhaja. Defal nañ leen ay sharia, ay loi, waaye defal nañ leen ay yoon, ay uslub yoo xam ne fa la ñuy jaar di jaam Yàlla. Moo tax mu ni jaal naa def nañu li kulli nabiyin, li kulli ummatin, ñeel xeet wu nekk, maanaam li kulli nabiyin minal anbiyaay wa ummatin minal umami saabiqiina. Def nañu bépp yonent ci yonent Yàlla yi ak bépp xeet boo xam ne jiitu woon na xeetu yonent bi. Wa wadaanaa lahum shariatan, tegal nañ leen yoon, wa mutaabidan, ak fu ñu jaamoo Yàlla, wa minhaajan, ak uslub bu ñu jaamoo Yàlla. Dégg nga maanaam loolu la wax, loolu la saraat wax. Moo tax nga da nga naan jaal naa def nañu ñun Yàlla li kulli ummatin, ñeel mbooleem xeet boo xamante ni jiitu na ak mbooleem xeetu yonent bu jiitu, man sakan yoon wala man sakan jaamuwaay Yàlla, waaye man sakan ak sharia ak ay loi, hum boo xam ne ñoom naasiku way jaamoo lañ ci Yàlla, hu Yàlla ca loolee. Maanaam tegal nañ leen ay loi, tegal nañ leen ay atte yoo xam ne moom la ñuy jaamoo Yàlla, mbooleem xeet yi ma sa jiitu. Ndax xeetu yonent Yàlla Muusa, boo masee def bàkkaar bu taqee ci sa yaram da nga koy xoos. Waaw, bu dee da sa yaram sa yére da nga koy dagg. Loolu moom seen sharia la woon. Waaye gis nga sharia yonent Yàlla Isaa, ñoom ci négocier la daan dox. Yonent Yàlla Isaa li mu doon dox, xam nga dafa am daan sharia boo xam tajalli la, am boo xamante ni dafa am tajalli ak dafa am jalaaliya ak jamaaliya. Waaye bu dee yonent Yàlla Isaa dafa bokkoon ci ñoom seen lislaam, bu la nit mbéjee pour négocier ak xam ni da ngay def fair play, da nga koy jox beneen bi pour fair play, ci la bokkoon. Waaye xeetu yonent bi tawassut la, bu la nit mbéjee am nga droit fayu. Waaye bu dee ci yonent Yàlla Isaa, bu la nit mbéjaan amoo droit fayu, bu la doxo dóoree gauche da nga koy jox droite mu dolli ngir fair play, wane ni ko man nii laa def, du ma xeex. Waaye bu dee ci suñu xeet, ku la dóor gauche bala moo siggi dóoral ci droite bi. Waaw, moo tax li kulli ummatin, ñeel na xeet bu ne jaal naa def ne man sakan jaamuwaay Yàlla boo xam ne hum ñoom naasiku way jaamu lañ fa hu Yàlla. Yàlla nee na nag kon falaa yunaazi'unnaka, du foofu la. Kon nag falaa yunaazi'unnaka, bul nee na bu ñu dàgge ak yow yonent Yàlla Muhammad di xëccoo yow fil amri ci mbir mii ma la digal muy Alxuraan. Wadu na nga ñaan ilaa rabbika jëm ci sa boroom, mu muccal la ci seeni pexe ak seen mbañeel guñ la bañ. Kon nag nit ku ne war nga di ñaan Yàlla musal la ci say noon, waaye ñaan la musal la ci xol bu bon, ndax am na. Inna Allah, innaka naka yow la ala hudan, naka yow yonent Yàlla Muhammad la ala hudan, yaa ngi ci njub mustaqimin bu tegu ci yoon. Dégg nga wax ji, yaa ngi ci njub mustaqim bu tegu ci yoon bu wér, yow yonent bi yaa ngi ci njub. Kon Yàlla dalal na xelam. Waaw, ne ko innaka la ala hudan mustaqim, yaa ngi ci yoon wu njub. Waaw, ku newul ci yoon wi rek newul ci njub, yow yonent bi yaa ngi ci njub. Dégg nga maanaam moo tax mu ne ko falaa yunazi'unnaka, bu mu dàgge ak yow, maanaam yéefari bu ñu xuloo ak yow fil amri ci mbiru Alxuraan ak mbiru sharia bi, yow li ngay wax dëgg la. Waaw, ñoom weddi nañ ko kay, buñ fi ne nag di xuloo ak yow guddeeg bëccëg. Waaw, nañ la bàyyi nag nga am jàmm. Waaw, waddu ñaanal nag ilaa rabbika ñeel sa borom. Waaw, jaamul sa borom nag. Waaw, jaanal sa borom te nga jaamu ko. Jaanal waddu naasa ilaa rabbik, ilaa ibadati rabbik, ñaanalal sa xeet ci ñu jaamu seen borom, ñaanal leen ba Yàlla yërëm leen. Kon nag innaka naka yow la ala hudan, wallahi yaa ngi ci kaw ak njub mustaqim bu tegu ci yoon. Yaa ngi ci njub de, yonent bi yaa ngi ci njub, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi ci njub sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na wa in jaadaluuka, bu ñu dàggeeg yow yonent Yàlla Muhammad, kaaf googu yonent bee ko moom. Wa in jaadalu, bu ñu dàggee ka ak yow yonent Yàlla Muhammad, fa qul na nga wax ni, fa qulillaahu nga wax, fa qul na nga wax ni allahu Yàlla aalamu xam na bi ma taamaluuna ci li ngeen def ak man. Kon Yàlla loolu rek la. Yàlla nee na bu ñu ñëwee di dàggee di wax, nee leen déet, Yàlla xam na man daal, Yàlla xam na li ngeen def, man Yàlla xam na li ma def, noppi leen ci jeexoo ci. Moo tax mun la wa in jaadaluuka, bu ñu dàggee ak yow, fa qulillaahu na nga wax ni Yàlla daal, a fa qul na nga wax allahu, maanaam alif jooju moo tax fa qulillaahu, dégg nga wax ji. Moo tax wa in allahu alif la faksir wa qul yaqumul xulaam. Moo tax mu ne fa qul na nga wax ni allahu Yàlla, wala nga ni fa qulillaahu na nga wax ni Yàlla daal alamu xam na bi ma taamaluuna ci li ngeen def. Waaye na ngeen xam ni Allahu buur Yàlla yaxkumu dana atte baynakum seen diggante yawmal qiyaamati bis penc fii maa kuntum ci lépp loo xam nekkoon ngeen taxtalifuuna di ci wuute fii ci moom. Yàlla neen lépp lu ngeen di wuute yawmal qiyaam dinaa ko atte. Waaw, bari na tey lu wuute bu am fii, ku ne di wax naan man la, man la, man la. Waaw, ku ne ngi naan man la, man la, budul man du keneen. Ba tabaarakallaa yaa ngi koy gis sax tabaarakallaa ci sunu télé yi, ku nekk rek yaa ngi wax say waxi bopp, ku ne di jal di teg rek. Waaye Yàlla nee na bu ñu demee ba yowmal xiyaam, la maam alaaj daan wax naan gàmm gi moom xaw ma lu xaw ma nu ko maam alaaj daan di naan gàmmu naar la ak tubaab. Waaw, noonu la ko maam alaaj daan waxee ne coow li bari na waaye gàmmoog naar ak tubaab la, waaye bala ñoo xàmmee rek bët set. Waaw, loolu wax ju xóot la, xoolal nit wax ju ponkal jooñ, mbir mi de gàmmu naar ak tubaab la, bala ñu leen a xàmmee bët set. Mooy àdduna bi moom coowee fi ne rek, waaye bala ñoo xam ku ne ci dëgg faaw ñu taxaw ci kanamu Yàlla. Waaw, Yàlla wax na ko de, bala ñoo xam ku ne ci dëgg, ku nekk fi mu ne ni yaa ngi jàpp ni yaa fi yow la, waaye bala ñoo xam li xew dañuy taxaw ci kanamu Yàlla mu àtte ñu. Waaye Yàlla bu ñu Yàlla àtte, Yàlla na fekk ñu nekk ci dëgg. Te dëgg nag li ci gën a wér mooy tegu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy tegu ci lislaam. Ndax Sénégal ñun damay wax ni dafa am loo xam ne dañ koo xaw a réere. Ñun defe nañ ni ku newul murit wala nekkoo tijaan wala nekkoo xaadar wala nekkoo laayen doo jullit. Te nit mën ngaa ne jullit te doo ne loolu. Seydina Omar lan la woon? Muhammad lan la woon? Saxaaba yi du ñu woon ay tijaan, du ñu woon ay murit, du ñu woon ay xaadar, du ñu woon ay laayen, te ay jullit lañ, te ñoo gën a ne jullit piir ñépp. Maanaam Yàlla boo demee lim lay laaj mooy kan mooy sa yonent, fan mooy sa penku, lan mooy sa arxaan, kan mooy sa Yàlla, kan nga daan jaamu. Du la laaj ay kan moo doon sa déedéet, yooyu amu fa. Moo tax ñun dañoo xaw a ëppal ci yu bari. Moo tax defe nañ ni tey ku newul ci tarixa doo jullit. Mais Yàlla dañu nekk leen jullit, waxul nekk leen tijaan wala nekk leen xaadar wala nekk leen murit, dañu nekk leen jullit. Moo tax tey pour nga mën a ne murit wala nga ne xaadar wala nga ne tijaan wala nga ne laayeen, charte la ci nga ne jullit. Tarixa yépp charte la pour nga mën koo jël nga ne jullit. Boo newul jullit mënoo ne murit, boo newul jullit mënoo ne tijaan, boo newul jullit mënoo ne xaadar, boo newul jullit mënoo ne laayeen. Moo tax pour yooyu nga mën ko am accès ci dugg ci faaw nga nekk ko. Moo tax nekk jullit moo gën a wér. Waaye ñun dem nañu ba tabaarakallaahu suñu réew mi ku ci nekkul yooyu dañ lay daal di isolé, defe ni yow dootoo dara. Te loolu damay wax ni Sénégal ñetti tarixaa fi ne, xawma ñaar, waaye ni seen coow baree, wax ji bari, tabaarakallaahu li fi ne ci tarixa du jeex ci àdduna bi. Waaye ñun ñaar lañu yor jàpp ñett, waaye mayuñu kenn jàmm. Coow li guddi, coow li bëccëg, waaw, wax jurul jeex nag, wax jurul jeex. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax baaxul day taal réew. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ni wa in jaadaluuka, bu ñu dàggee ak yow, fa quli na nga wax ni allahu Yàlla aalamu xam na bi ma taamaluuna ci li ngeen di def. Dégg wax di allahu buur Yàlla nag yaxkumu mooy atte baynakum seen diggante yawmal qiyaamati bis penc, fii ma kuntum ci lépp loo xam ne nekkoon ngeen taxtalifuuna di wuute fii ci loolu. Yàllaa ngi waxaat mi alam taalam da ngeen xamul ni anna Allaha naka buur Yàlla yaalamu xam na maa fi samaa'i lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wal ardi lépp lu nekk suufi juróom-ñaar Yàlla xam na ko. Inna zalika naka loolee fii kitaabin mu ngi ci téere boobu ci lawxul mahfuz mu bind ko. Inna zalika naka loolu alallaahi ci Yàlla yasirun yomb la, maanaam mu xam lépp lu yomb la ci Yàlla. Kon tabarakallahu Yàlla mu ngi noonu. Kon waxal nañu li nga xamante ni moom la xam, dégg nga wax ci. Kon mu ngi xamal nañu li nga xamante ni moom la am. Kon mu ngi noonu. Moo tax mu ne alam taalam da ngeen a xamul ni anna Allaha naka buur Yàlla yaalamu xam na maa fi samaayi mboolem nekk ci asamaani juróom-ñaar Yàlla xam na ko, wal ardi lu nekk suufi juróom-ñaar Yàlla xam na ko. Inna zalika naka loolee mooy xam-xam boobe yépp fii kitaabin mu ngi ci téere boobu ñu naan lawxul mahfuz. Te inna zalika naka loolu mooy mu xam li nekk ci asamaani juróom-ñaar, xam li nekk ci suufi juróom-ñaar, yasiirun lu yomb lool la alallahi ci buur Yàlla. Dégg nga wax ci sunu boroom nee na nit ñi nag dem nañu ba wa yaabuduuna ñu ngay jaamu ak di ñaan min duunillaahi walis lu dul Yàlla, maa loo xamante ni lam yu nazil wàcciwul sultaanan, wàcciwuñu sultaanan benn lay bii ci loolu ñuy jaamu. Yàlla nee na bari na lu fi waay di def, amul benn preuve bu wax mu tax mu war ko fee def, waaye bakkenam rek la topp. Moom la yàllay wax nii. Dégg nga wax ci, moom la yàllay wax nii. Moo tax Yàlla ni bari na lu fi nit topp, bakken nga ko fi toppee sëñ Abdou, waaye man digaluma la ko. Waaw, moo tax sunna ku ko fi bàyyi di nga sonn.
Sunna ku ko bàyyi sonn, ku jëfewul Alxuraan sonn, waaye ku jëfewul li fi mag ñi bàyyi sonn. Waaw, damay wax ni mag ñi li coow li bari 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 ci ñoom ak ñiy wax di wax, wallaahi képp ku bëgg Yàlla te muy dëgg ci yow, te muy dëgg ci yow, te téere mag ñi boo ko liiree am Yàlla. Bu dee ab murit nga demal ci xuqal bukaaw, boo ko liiree xam ni yoon la boo xamante ni li ci sunu maam Borom Tuubaa wax ci góoru Yàlla yi ak ku bëgg am Yàlla, boo ko demee te jëfee la ma wax, wallaahi balaa 40 fan nga yëg Yàlla. Demal ci xuqal bukaaw ala saadaatil amwaat, demal xoola téere boobu li ci yéeme li mu ci wax ci góoru Yàlla ak seeni comportement ak niñ daan dundee. Waaw, wala nga dem ci Hamad Suleymaan, wala nga dem ci Axiru Zaman, wala nga dem, wala nga dem, wala nga dem, wala nga dem ci Mawaahibul Quddus. Téere yooyu nga xam ne ay téere yoo xam ne téere yu xaat la yoo xam ne day jàngale soufisme total. Waaye tey coolee bari, waaye gars yi duñ ci xool. Waaye ku xool ci mag ñi rek da nga dem ba da ngay yaru neer dara, dootoo def dara. Wala nga dem tabaarakallaahu ci yeneen téere yi, demal ci Xantaratul Murid yi, demal ci Nasihatul Ixwaan bu Seydi Hadji Malick, demal ci maam Khalifa Niass, demal ci nangam, demal ci nangam, demal ci sëñ Abbas Sall, demal ci nangam, demal ci nangam ci seen téere yi, demal ci Cheikh Omar, demal ci xoolal téere yi ñu bind ci xam-xam du jeex. Waaye gaa yi yittewuñu ko, coow lañu yittewoo. Waaye téere yi ñu bind ku ko jàng te xam ko da nga xam ne ñoom caaxaan taxawu leen a jóg. Ku ko jàng te xam ko da nga xam ne ñooñu parparloo taxu ni, waaye ku ko jàng te xam ko da nga xamante ni duñ amuñu morom. Waaw, demal téere yooyu yépp da nga koy liir ba da ngay defee ni ñii sax duñu ay nit. Waaw, te sax nag da billaay nit pilis lañu, ndax da ngay xam ne ñii li ñu am ak li ñu man ak seeni at li ñu dund ni mu tuutee ak li ñu réalisé, da ngay xam ne ñii Yàlla tegal na teg na loxo ci ñoom. Da ngay xam ne nit pilis lañu. Waaw, moo tax képp ku leen moytuwul di leen waxi safaan, kon lii xew ci sunu réew mi wala di leen saaga, kenn mënulaa tee nga torox. Kenn laa wax ci kaw suuf ku la mën a tee nga torox gisuma ko. Boo toroxul 2020, 2021, balaa 2022 di nga torox, wala doo dugg ci suuf te toroxoo. Ndax benn xadis gis naa ko ci téere bu ñu naan at-tibyaan wal bayaan, mu wax mu ni yonent bi wax ni wallaahi law anna rajula, mu ni bu fekkonte ne aswaay hadamal kaabata, maanaam màbb na kaaba ak Yàlla gi. Dégg nga wax ji de, mu ni bu doon ya benn waay dafa dem def kirim bu toll ni màbbal kaaba ga, mooy fa Yàlla ca digg kaaba ga ba pare màbbal kaaba ga lakk ko, wa xaraqaa mu lakk ko, nee na moo gën a oyof ci Yàlla nga xeebal ko benn nitu Yàlla. Sëñ bi loolu yéeme na de. Xoola kaaba gi ni mu toll, nga taal ko, mooy fa Yàlla jigéen ju la daganul, lakk ko, maase la ko ba kenn xàmmatu ko, moo gën a oyof ci Yàlla nga xeeb benn góoru Yàlla. Masaxa fa waliyan min awliya, moo ko gën a oyofal Yàlla, moo gën nga xeebal ko benn góoru Yàlla. Moo tax Yàlla ñii rek la wax, mu ne kiy lekk Yàlla, mu kiy lekk riba, fa'zanu bi harbi min Allah, Yàlla nee na préparel dinaa xeex ak yow. Waaye kii xeeb nitu Yàlla it, Yàlla nee na fa'zanu bi harbi min Allah, Yàlla nee na préparel maa ngi sa kaw. Moo tax léegi li xew ci réseaux sociaux yi, ñoo xamante ni seeni papa binduñu benn téere, seen papa binduñu dara, seeni papa mënuñoo wax ci arab maa ngi dem jëndi gerte te delsi, taxawulu ñuy tarixa, jànguñu, jàngaluñu kenn kenn, dañoo ne ci àdduna bi, daanaka dañoo bokk ci ñi mottali si àdduna bi rek. Xam nga am na ñoom dañoo ñëw ngir mottali si maanaam personnes yi fi war a ne, jànguñu, seeni baay jànguñu dara dara dara, binduñu téere, taalifuñu, defaruñu kenn ci Yàlla, kenn yaakaaru leen, yaakaaruñu seeni maam, yaakaaruñu seeni baay. Ñoom mën nañoo dund ba dee kenn du xam ni ñooy ne ci réseaux sociaux yi di saaga nit, di saaga Sëñ Tuubaa, ñenn ñi saaga Seydi Hadji Malick, ñenn ñi saaga maam Ablaye Niass, ñenn ñi saaga Baye Ibrahima Niass, ñenn ñi saaga sëñ Alaaji Aman Njigéen, ñenn ñi saaga di saaga, ku nekk ñu lay saaga, defe ni ñooñ ngay saaga, yow ki tax nga leen saaga. Gis nga murit bu ciy saaga Seydi Hadji Malick wala ngay def ay réseaux sociaux di commentaire di wax ci moom lu bon, billaahi booy torox Sëñ Tuubaa du ci man dara. Waaye Tiijaan bu ci toroxal Sëñ Tuubaa di ko xas ak di ko wax lu bon, billaahi booy torox Seydi Hadji Malick du ci man dara. Loolu dafa war a leer ci bopp nit ñi ñu xam ko, parce que ñooñu Yàllaa leen defal lim leen defal. Nit nag bu defee lu sa baay deful, def lu sa maam deful, mais boo ko gëmul wormaal ko, boo ko gëmul mais bàyyi ko, mais di ko wax wax ju ñaaw, Di ko gaaral, di ko wax yu bon, te kooku du sa morom. Ndax nit bu dee boo génnee ci mbedd wax ko dara ñu duma la summi sa tubéy, xam nga ni du sa morom. Te ñu koy wax ñëpp dañuy làqatu seen portable, mais ku ci génn wax ko gars yi defal la affaire. Nit nag bu dee boo ko tooñee ñu duma la te du ko yëg, xam nga ni kooku du sa morom. Waaye nit bu dee boo ko saagaa da ngay noog sa néeg, doo wax sa tur, boo ko waxee gars yi rey la, xam nga ni du sa morom sëñ bi. Kon bari na ko bañ nit fiiraangee la jàpp wala bon rek, waaye du sa morom. Kon nitu Yàlla yi nañ leen joxaat cër, nañ leen leen joxaat cër, nañ leen leen fonk, te bàyyi yii xew ci réew mi di saaga nitu Yàlla yi, di commentaire, di leen wax yu bon, di saaga xalif généraux yi, di jël ay cigarette di leen ko sexal ak di def yi fi bandi yooyu nañ ko bàyyi. Nit nag loolu wax sa baay doo ko wax sa maam, waroo ko wax maamu jàmm, waroo ko wax bàyyi jàmm, te yooyu bari na de. Wala sëriñ bu wax nga def croix ci gémmiñ gi, yow kay boo bëggul li muy wax bu ko déglu. Waaw, nit boo ko gëmul bàyyi ko. Waaw, waaye loolu bari na ci réew mi de, te ñu bari dinañ toroxta loolu leen alak, te duñu xam lu leen alak, te xas nit ku baax wala xeeb nitu Yàlla wala wax ci moom lu bon moo leen alak. Waaw, moo tax ku alak moom léegi moom du wees ci kenn, ndax loolu baaxul te nit ñaa ngi ko foye. Ñu ngi koy def. Am na ñoo xam ne xamuñu man du baati, xamuñu dara ci lislaam, te ñu ngi sonn di bëgg a rey nit ñi ak coow, te ñooñu ñoo sonal nit ñi. Ñooñu rek diine ji problème bi ngay dégg ñëpp loolu ko fi indi. Loolu rek la coow li ngay dégg ci àdduna bi. Am na koo xam ne nee na soufisme la, xamul sarti soufisme. Boo ni woon ko sax nafsul amaara bi suu ban autoroute ci lay daw xamu ko. Boo ne ko nafsul lawaama xamul ban autoroute ci lay daw, te bakken bu ne am na ci autoroute bu muy daw. Boo gisee mag ñi rawoon ñëpp mooy da nga naan ñëw rek ñun la jàkk xam yow sa dimension bakken fan la toll. Am na docteur yoo xam ne da ngay ñëw rek wax leen lay métti, ñoo xam garab gi lay faj. Duñ la consulter, dañ naan sama kii nan lay def rek ñu bind. Mag ñi dañuy xam ni yow sa bakken a ngi toll nangam, turu Yàlla sàngam, lim sàngam moo lay faj. Léegi nag mën ngaa topp sëriñ fukki at, fukki at laa wax, da ngay gën a deltu gannaaw ndax tanewul. Waaw, xam dafa xamul sax bakken yi, moom da ko xamul sax, xamul ñaata bakken am sax. Kooku moom boo ko toppee liggéey la la mën a defal ak di la xemmem loo. Kon Yàlla nañu Yàlla defal digg ak topp. Tabaarakallaahu, ñu ngeen teg foofu seen loxo. Ñu ngi yem ci 70e aaya ci suratul xajj. Incha allah bu subaa ci kàttanu Yàlla ñu mottali ko. Yàlla nañ Yàlla defal digg ak topp, Yàlla nañ Yàlla defal sutura, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Mbas mii ci réew mi Yàlla na ko Yàlla teggi ak jàmm. Mbas mii ci réew mi Yàlla na ko Yàlla teggi ak jàmm. Suñuy kilifa diine Yàlla na Yàlla suturaal leen, Yàlla na Yàlla gën leen a taxawal, Yàlla na Yàlla gën leen a jàppale. Jumaa yii tamit nga xamante ni am nañu ci julli, Yàlla na Yàlla defal leen sutura ba lenn bu mu leen ca fekk ci ak gàcce, ndax it bu ñu ko ubbee Yàlla def mbir yokkit gàcce lay doon. Kon Yàlla na Yàlla defal leen sutura. Ñi jullee gulit, Yàlla na Yàlla may leen ba seen xel dal ba ñu mën a julli, ndax ku ci ne la ngay def am na foo ko teg. Kon ku ci ne it Yàlla na Yàlla nangul la. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Lii ñu fi wax lépp luñ ci juum ñu ngi koy jéggalu, lépp luñ ci wax mu baaxit ñu xam ne ci ndigal lañ ko waxee. Ñu ngi tabaarakallaahu di gërëm kilifa gi nga xamante ni moo ñu jàppandal xadaraam, jël kuuraam jox ñu, jël lépp jox ñu. Kon ñu ngi leen di gërëm, waaye di gërëm tabaarakallaahu mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy jàppale ci mbir mi. Yal na Yàlla taxawu leen. In uridu illa al islaha masratu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bu ko defee ñu ngi gërëm tabaarakallaahu commentaire yeeg yëpp, sëñ Moustapha ñu ngi ñu koy jotal, ñu ngi ñuy jox tabaarakallaahu xalaat yeeg yëpp, ñu ngi koy rafetlu. Ñu ngi leen gërëm ku ci nekk sa tur ak sa sant, donte day bari ba du ñu mën a jaar ci turu ku nekk, waaye wax yeeg yëpp, ñaan yeeg yëpp ñu ngi ko gis, waaye Yàlla nañ ko Yàlla boole. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kassas TV, en partenariat avec Groupe de réflexion et d'initiative au service de la famille Ndiéguène.